Maa ngi jéggalu nag su wax ji gàttee. Waxoon naa ko daaw mu gudd lool, ndax dama li olof yi wax xuus ci ndox moo xam ne fekkee ba muy taa ñu ne boroom xel du ko def. Maa tëboon rek soobu ci Alaaji Ousseynou Niass coobare gi. Xaw ma woon ne su ma ci duggee du ma génn. Moo taxoon ma yàgg fi daaw te màggat laa fi mu nekk. Jataay bi njëkk a def tey 18 heures lañ ko lal. Ziyaare bu ñu doon defal Cheikh Ahmad Tidiane Niass fële ca Coofak, fa lañ nekk ba mu guddi ñu ñëw. Wante Cheikh mi moom gëm na ne mooy sama sëriñ, ma ne ko man jàpp naa ne ak taalibe gën a noppale. Man loo ma wax rek nangu naa. Su ñëwee ne ma dama lay éegee wala yaa ngi doon waxee ci sama làmmiñ, ma ne ko jërëjëf. Waaye daal maa ngi sant, maa ngi nuyu kilifa yi fi bàyyeekoo. Cheikh Mouhamadul Makki bàyyeekoo na fi léegi, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Arabi. Gars yi ñu ne victoire sabru saa la, si nga njëriñ danga muñ tuuti moo tax nga jot ci. Jataay bi li muy guddi guddi ku mel ni man jaral na ko, ndax lan? Cheikh Mouhamadul Munhamina mii damay sant Yàlla ci moom toujours, ndax kii bi bàyyi di génn, bi ñu bàyyi di wan gannaaw ci zaatu boobu kokkaata mu jooy, moom ak Cheikh Abdul Malik boobu ñoom ñaar ñooñu koo ci kaata mu jooy. Ute na ñoo ñun ñi nga xam ne 57 lañ tari alxuraan ci kanam baay, ñooñu ñii boobu ay gone yu tuuti lañ. Waaye dañ maa firil léeb woo xam ne Baye Amar Fall ci Yàlla moo ma ko firiloon. Dañoo toog di waxtaan ci Ñaseen radiyallahu anhu, mu ne ma xam nga kër Baye Alaaji Ñas ku ci raw? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma sa baay Sëriñ Mbaye ci raw. Ma noppi. Mu ne ma dooma laaj lu tax ma wax loolu. Ah, ma ne ko bàyyi lu tax nga wax loolu? Mu ne ma sa baay Sëriñ Mbay ñaar la nawloo woon ci kër Baye Alaaji. Même su ñuy wax Baye Alaaji, Maam Alaaji lañ ci jublu. Sëriñ bi ak sa baay. Mu ne ma képp kuy rawanteeg ku duut sa morom, say morom waxatoo leen. Ñaar ñooñu mu gëmoon ne fu ñu yëkkati seen tànk rek war na ko faa teg ci xam-xam. Mu ne booba waxatut ak koo xam ne maasam nga, wan na leen gannaaw bu yàgg. Ma xool Faxriya Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynabu bi, ma gis ci muy wax loolu ci Baye Mbaye, di wax na mool la woo xam ne moo ma naari góor yu bari, dégg nga, di wax di wax di wax ba naan wa fina bi hamdillahi qawmun tatahharu. Ñun dem nañ ba nga xam ne Yàlla may nañu nit ñoo xam ne laab nañ, jëmmi laab lañ, te bàyyi la ci jublu. Wa fina bi hamdillahi ma chita min sanan, loo bëgg a xalaat rek ci ay tagg ak kowe Yàlla jox na ko. Fa xaddis bi ni'amallahi in kunta dha shukri. Nañ sant Yàlla. Mu ne su fekkee mën nañoo, war nañoo sant, nañ sant Yàlla. Wa fadlaatu kaasaatin lana shurbu gayrina wa asaaruna takfi liman kaana dha qadri. Suñ ndesiti kaas yi, ndesit yi, suñ ndesit yi rek, képp ku ko naan foo mënoon a jógee rek, boo demee boo delloo sang ngay doon. Waxu koon ci faxriya parce que dañoo laaloon sëriñam, dañoo waxoon ci bàyyi dara, mu gis ne soldaar bi war a njëkk a joxe boppam moom la.
Mu def faxriya boo xam ne faxriya bu rëy la, wax ci bàyyi lu nekk. Baye Amar Fati Diallo ne ma sa baay Alaaji taalif na benn xasida, ne na képp koo mokkal moom moo lay warlul, jarul nga jël askar ci benn sëriñ, Yàlla dina la may fatxu nga xam Yàlla. Boo koy mokkal rek di xam Yàlla, te sëriñ bi la ci tagg. Xamina Cheikh mun xamina mii man dama koy topp, maa ngi koy mutaabaa. Li soppeeku ci moom dafa bari, te loolu xam-xam rek ko mën ci nit. Gis nga xam-xam moom rek moom mën a ku amut koo xam ne amagoo ta'ni bu damir, mënoo joxoñ sa bopp di yedd sa bopp, kooku jarul kenn di la yedd. Doon na fi xale ñu fekkee, daan na fi mer ñu fekkee, nangam nangam, dem na ba nga xam ne fu muy waxatee rek na ko nit déglu, ndax wax ju xóot nag lay wax. Te waxtaan fu ñu ko yebal muy dem, bu fa demee du irtijaalu, lum tuuti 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 dana sukkandiku ci alquran ak ci xadis ak ci waxi mag ñi, te loolu kay xam-xam. Al ilmu indana qaala allahu qaala Rasulullah, loolooy xam-xam fii. Moo tax man maa ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mag. Waaw, wax na dëgg. Baye daf fee amoon benn bëkk néeg, mu ne xam ngeen lu tax Baye bu tëddee nelaw? Gaa yi na ko déedéet, ay xanaa gëmeentu. Mu ne déedéet, maye kenn daf koo jaaxalut. Yi Yàlla yi maye, may amul genn may gu ko yéem, puisque li ko Yàlla may xam na ne moom doy na. Ma kooku bu tëddee su ko neexee mu nelaw. Ah dëgg. Cheikh Abdourahmane Ndaw dafay wax loo xam ne moo ko tey teyu ko. Cheikh Abdourahmane Ndaw fi mu ne bu ko kenn jàppee ne ab jàngkatab tubaab la, waaye mi ngi mànd moo xam ne kum ci dugal ba suub la, loo mënoon na cosaanoo it loolu dana jeex ci yow. Ku la gis dootu la xam lu koo xam moom. Moo tax lii muy waxee nii mu di ko waxee. Seydi Arab yi nettali na leen léegi xikaayaam ak Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu ci coopérative ci teewaalal suñu yaay yaa Ami Jeng. Mu laaj Baay, Baay ne ko sama doom la, mu ne nu mu tudd, mu ne ko arab bi la tudd. Baay da nga am ñaari arab, mu ne waaw. Des na sax mook arab mu bàyyi. May wax nii nag lu jafe la. Képp ku Yàlla mas mbir la moo xam ne képp ku ko Yàlla joxut, boo ko jéemee iktisaabit da nga échec, da nga daanu. Xam nga bàyyi dañu daan rung rek indi ñu jëlee ñu ci daara ji ñu taxaw bu xew jotee, tabaski ak korite ak gàmmu, ku ñëw rek ñu meetar la ci kanamam. Cheikh Modou ak Ousseynou Mbaye ak Modou Mbaye ak Baroqi Seck ak góor gi santoon Samb, Aliou Samb, ñoo fi doon ay tailleur ci dëkk bi, ak Omar Fatou. Lamp xewagut, lamp pétrole lañ daan amee, dañuy ñëw ci ëtt baay bu foofu la ñuy samp ay bant def fi ay lamp pétrole. Bàyyi indi dampi piis yi teg ko ci néegam, ci ruumam bi radiyallahu anhu. Ku ñëw egg si ñu meetar la, mu bind sa tur fii ci crayon. Arab mii, Sidi arab mii ak arab mu bàyyi xëccoo nañ ci benn ci joxe jël mbubb yi, ku ne na maa moom bii, ku ne na maa moom bii. Bàyyi ne ay du ngeen dañ ngeen nattoon, ku ne boo solee bi nga bi am ci yow rek yaa ko moom. Xam nga waxut ne sama doom kii sama doom la, daf ne ñoom ñaar Sidi arabe gi nii de daf leen dànk jarul xëccoo, ñaari Muhammadul arabe fi nekk, ku ne boo solee bi em ci yow rek yaa ko moom. Moo tax Seydi Omar Roqi Ñang radiyallahu anhu Dafa daan wax ne bi ma amee doom laa xam ne ni ñu bàyyi defoon ndekete du lu yomb. Yàlla ko ci ndigalal Yàlla la woon. Mu ne bi ma amee doom gis ku ko laal ci kër gi rek sama àddina di tukki. Bàyyi tegoon ñu foo xam ne tegu fi Alaaji Abdoulaye ak Cheikh Tidiane yéen ak Daam yéen. Mu ne ci la xamee ne ndekete kii borom jamono la. Ku bëgg kuy bëgg doomi jàmbur ba mu jaral la nga di ko teg sa kaw doom te sa doom bonut, loolu du caaxaan. Loolu moo indi ci ñun xamuñoon ku ñu jur, te sax loolu la ba léegi xamuñ ku ñu jur. Wax dëgg Yàlla, man am na ku bàyyi di waxat, dama jógee Maroc ñëw, amoon tuuti problème ci at 68, ñu rapatrié ma ne jànguma, ma indaale sama certificat de scolarité. Tétouan laa doon jàngee, brevet laa fa doon def, may pay ci sama centre comme arabe lañ ko indi. Ma ñëw bàyyi laaj ma, ma génne kayit yu jox ko mu jàng. Ne ma ah yow nga jàng ba am lii, ñu ne ma jàngoo, baax na, toogal déglu. Am ku ko tàggu di dem Dakar, ma ne ko boo demee topp tool ma mbiram Bachiru. Mu ne ko man représenté wu ma étudiants yi jógee Maroc, yi jógee Égypte laa représenté. Bàyyi na ko topp tool ma loolu nga naan ma étudiant sàngam lay représenté. Ñu léemuwante ci néeg bi, maa ngi ci kaw lal bi di bësal bàyyi ma loxo yi li ñuy ñàkk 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 fulla, bësal naa ci bàyyi. Bu ma vacances aan rek buy naan ataaya, bu tëddee ci lalam dama Bachir ñëwal bës. Waaw, dama bëggoon a rambu rek. Waaw, bësal naa ko bay bëgg a dee, bësal naa ko, daggal naa ko we. Ca talaata ja mu téléphoné bàyyi, bàyyi na ko pare ngeen, mu ne ko waaw, mu ne ko ana la ma la waxoon ci Bachiru. Téléphone yi bu njëkk xam nga bàyyi daawut uyoo allo téléphone, bu téléphone am sonné def naan la koo kana, nga wax sa tur, mu ne man la Ibrahima Niass. Mus ta wax allo, kenn musu koo dégg ci moom. Ko kana lay njax, nga ne ko man la diw, mu ne la man la Ibrahima Niass. Maa ngi ci kaw lal bii bés, maa ngi toll fii ci mbaggi bàyyi. Bàyyi na ko diw, mu ne ah, mu ne ko ana la ma la waxoon, pare ngeen, mu ne ko ah, mu ne ko ana la ma la waxoon ci Bachiru, mu ne ko Bachiru man, mu ne ko Bachiru man nga may wax. Mu ne ko ah Bachiru mu bàyyi Alaaji Mor Zeynabu. Bàyyi na ko lu ci yooni Alaaji Mor Zeynabu, doo wax Bachiru sama doom rek, lu ci Alaaji Mor Zeynabu doo. Gis nga fi ma teg sama loxo yi ci mbaggam yi, sama yaram yi dafa dee ba bësatuma, wallahi. Moo tax bi ko Cheikh Abdourahmane waxee léegi, ma ne subhanallah, communication ndeke ñi am réseau dañuy jëlee maaluma fu sori di ko wax. Loolu Abdourahmane Ndaw fekkee wut ko, xam naa bu fekkee loolu boobu jamono boobu bàyyi di wax loolu, gone gu tuuti la boobu wala mu ngi ci école yi, te wax na ko tey ma ngoog ma ngoog. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alxaaj Cheikh Ousseynou mii ku Yàlla teel a may fatxu la. Gis nga li ko Yàlla mayoon, nit ñaa ngi foog ne lu yomb la, yombut de. Këram gii xaw ma kenn kuy kilifa ci Medina lu sukk nga fii lekk ànd ak moom, te bool bi boroom sagar yeeg boroom xet yu naqar yeeg ñëppay ñëw toog lekk. Ëttam bii ñun ñëpp lañ daan naanee attaaya. Ci biir jotaayab lekk bi dana fi xool ay nit ñoo xam ne buñ tasaarooyee ba dem dana yónnee ooleen wala mu di leen wër ci bayal bi ba gis leen na la buñ jullee gee dama laa soxla, boo ñëwee këram mu jël mbubb yu bees jox la. Ñun ñu ci bëri moo ñu njëkk a solal pantalon, ndax boobu moom dafay sol yooyu, amoon ay costume di ko sol ak yépp. Yéreem yére yëkkati yére yu cher ca boobu temps, yére yu baax jox la, nga ne nit ku baax dafay sol yére. Léeg-léeg mu wax ko nit nga ne ko dama am dara, ku baax itam ñu baax ama jur waaye ma dara. Kon ku Yàlla teel a ubbi dënnam la ci loolu. Te loolu bi mu koy def, doomam yi ay gone yu tuuti lañ, suma sëriñ yéen ñi sax boobu juddooguñ.
Mu ne yàgg na fi lool. Mu ne yàgg na fi lool. Kon ku teel gannaaw Baye Niass, Cheikh Ousseynou njëkk am oto ci dëkk bi gannaaw Baye Niass. Boroomi sagar nag olof yi nag ñu ne ku sebete màndiwut ganaar lu mu wax ñu ne ko dangaa juum nga. Ku sebete màndiwut ganaar lu mu wax ñu ne ko waxoo dëgg. Waaye bi Alaaji Ousseynou di am oto fii ci dëkk bii, boobu Baye rekk fi am oto. Dalee ko ca 203 traction avant ak 203 ba ci 404, 403, 404 ba ci 504 ba ci 4x4. Loolu yëpp man fi la ma fekk. Bu jógaan di dem dëkk ba ci bayal bi lay taxaw, képp ku bëgg so dem dëkk Medina, te booba paas yombut, ñaar dërëm la nit ñi paas, waaye nit ñi amuñ ko, dañuy dox. Li xaj ci oto bi yëpp boo leen di yóbbaale ba Kaolack, buy ñib si kane woo dëggal lay jaar, ñi dëkk Medina yëpp bëgg a ñib si sama classe gi taamuñ paas, moom dafay chargé ba fees, bu ñëwee ba ci bayal bi mu wàccee leen fi. Su nga loolu te kat ba yonent di wax ne man kaana indahu fadlu dabba fal yurdif axaahu, ku war desal na nga togg sa mbokk. Gis nga noonu mu meloon ak a neex a firi ci jamono ji, nit daf lay romb ci 4x4, def ci vitre teintée, climatiseur bu sedd guyi, te moom kenn ci nekk, bu la jubee sëgg wala mu amee téléphone di wax waxalu, du la yóbbaale, te óor na ko ne ko kii diw la, te ci naaj wi tàng na fi mu ne Kawlax gii, waaye du la yóbbaale. Ci dëkk mi ngi fi mu ne nii ñu ngi koy dund. Waaw, te moom daf daan déparé fii chargé ba fees, suy ñëw xam ne fi waa Medina di nekk, mu jaar fa chargé ba fees ñibbisi, indi leen ba Medina Baye. Bokkoon na ci ñi nga xam ne guddik gi ñuy gungee weer, léegi laa dégg nit ñi di ko tuddee Laylatul Qadri, Baye mosu ko tuddee. Guddik sabiatin fi iltamisuha fi ashr awaaxir min Ramadan, dañ daan oor weeru koor weer. Baye daf ne yonentu daf ne fukk ju mujj ji naka ñun ñi màng weer wi yépp nag, waaye fukk ju mujj jooju guddik ñaar fukk guddik juróom-ñaar buñ ci àggaan, Baye bu génnee dañuy ànd ak moom, bisab gunge weer lañ ko tegee woon, lañ ko tuddee woon. Cheikh Ousseynou mii ak góor gaa le Arminta Thiam, Omar Roqi Ñang, am na ku ñu naan tuddee Sakho Diop, am na Baba Ndiaye, nangam nangam nangam. Baye daf leen a tànnoon puisque Baye dafa bëggoon kuy tudd Yàlla ci ne Yàlla tudd. Xam nga daaw seen gone gii daaw xaw na fee yàq seen jataay bi. Waaw, xaw ma lu ko xaw a débranché ren sax, waaye daaw tudd na fi Yàlla ci ni Yàlla tudd ba kenn mënta wax benn baat, ñëpp dañ ne tekk rek di ko déglu moom kenn. Waaw, guddi googu Cheikh Ousseynou bokkoon na ci ñu koy dundal ci buntu néeg Baye. Baye daf leen di toggal xadd, ci mbaar mi la ñuy xaddee, jàppee fi ànd ak moom gunge ko mu julli si suba, bu jullee suba ba dellu ba ci buntu néegam, ñu tàllal mu ñaanal leen ñu dëpp. Kon ak ko yàgg ci lii nii ak cee yàgg. Te loolu mbëggeel gi daf koo donn. Lu amul cosaan du dëgg, lu amul cosaan tey ju amul démb baaxut. Nit ku baax dafay am cosaan. Suñ bàyyi Alxaaji Babacar Niass bi bàyyi di dem Makka, dafa ne ko booy jaaxle rek da gis sama baay. Bàyyi mu ne ma dugg bato, lii dal ku mës ta dugg ci tukki ci ndox dal ma. Ku mës ta tukki ci ndox, boo tukkee ci ndox danga neer. Man mii dal na ma bañ dugal ma ci hôpital bi ci biir bato bi. Mu ne ma tëdd nelaw am ay bët fori bët bi may mën a kii gindandiku. Mu ne ma gis mbooloo, sama bàyyi rek laa ci xàmme ak Cheikh Ahmed Tidiane. Kon la ko bàyyi Alaaji Babacar waxoon ca Ndakaaru ne ko booy jaaxle di gis sama bàyyi.
Ba mu jaaxlee gis na baayam. Moo tax Baay tuddee ko mahallu nazari walidi, loolu la ko tuddee. Ñaara ko gunge ci kër baayam, Baay Laaj Babacar ak Xaaj Mouhamad Zeynabu ñoo ko gunge ci kër baayam. Kee Baay Laaj Babacar dafa ne moom lay xoolee suma baay. Dëggu googa ak njàmbaar googa ak cofeel gu rëy googa ak yërmande, mag ñi dañoo boole woon cofeel ak yërmande. Yi Cheikh Ousseynou jëlee ci baayam teg ci nag borom jamono méngool ko boppam. Looloo tax képp ku maaseel rek du sa morom, moo la man. Manal gi nag du ci doole miskil, waaye moo la man fuuf. Gis nga tuddee gii ñu ko tuddee Cheikh Ahmadou, ñaari taw am lañ, li arab yi tuddee taw am, ñaari seex lañ. Xam nga Cheikh Ousseynou ku du taalibe Baay rek waxatoon ci yow dara, bu maslaa ak yow itam dafay maslaa rek, waaye óor na ko ne ko ànd bu yàggut la, du ngeen sori. Sëñ daam moom daf ma daan wax ne ma ku ma bëgg rek jarut laajte, man ku ma gis nga bëgg rek xeeñ nga ma bàyyi, man ku ma xam ne doo taalibe bàyyi, mu ne ma booy yelwaan sax sama buntu kër, bu ma génnee danaa wut ku ma jox sama sarax waaye du ma la ko jox. Mu ne ma nay aaxe bu mi ma bokkat, te foo leen ma sa fekk ñoom ñaar ñoo bokk jotaay. Suba teel lañ daan toog, ndax man dëkk naa kër sëñ daam, suba teel lañ daan toog ñoom ñaar, di toog ngoon, ñoom ñaar dañuy toog, dégg nga, óor la ne dinañ ñi ngay waxtaanee loo xam ne dégg gi yomb na wala oyof na, waaye doo ko jafe na. Moo tax wax dëgg yàlla dëkkloo ngeen néeg bi ci ki ko tabax, dégg nga, naaru góor yi jox ngeen ko koo xam ne dawalkat la. Ñaar ñii ngeen boole benn bis, ñoo moom bis bi. Moo tax jërë ngeen jëf Cheikh, jërë ngeen jëf Mouhamad Lamine, jërë ngeen jëf Cheikh Tidiane, jërë ngeen jëf Mouhamad, jërë ngeen jëf. Meññet ngeen nag ci garab gu teey. Wax dëgg yàlla man li ma xam ci yéen rek mooy nit ñu teey ngeen, nit ñu baax ngeen, nit ñu baax a baax a baax ngeen, puisque nit ñu am njëriñ ngeen. Njëriñ soo ko waxee nit ñi dañoo foog ne ku mënta maye xaalis rek amoo njëriñ. Ah kay, ku ne ci dëkk bii te fitnaaloo kenn, duñ yëkkati bu kilifa ak dëkk bi mukk ne ko boo gaawut diw ñu def ko nangam ak nangam, ndax def na yëfi nangam ci yëfi jàmbur wala nangam ak nangam ci derab jàmbur. Dëkk boo nekk ku ne amoo fa, ku ne amoo fa njëriñ it dafa xamul luy njëriñ. Yàlla yim bind mu baax ci nit, wërsëg dafa bari, lii ci wërsëg la bokk. Dajee fii naan yàlla mu ne yonent bi mu ne nit ñu baax ñi ñu ne ci wërsëg la bokk. Wér wërsëg la, gëm yàlla wërsëg la, nangoo topp yàlla wërsëg la, njub wërsëg la, jàng xam wërsëg la, xaalis it wërsëg la. Doomu aadama nag yooyu yépp biñ dajee xaalis la ci bëgg. Léeg-léeg mu ñëw ndoon nattu borom nag. Moom rek la yàlla tudd ci mayam yi ne mën naa doon fitna. Ne maa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, yàlla ko waxal boppam. Am na nombre boo xam ne léegi ko amee woon ci xaalis diggante suba fi ñuy jullee suba ak fi ñuy jullee gee doo fi am benn gendeeku booy fàttaliku yàlla. Ci xaalis rek ngay ne nu muy yokkoo ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ci ngay ne rek. Bu nit ñi nelaw doo nelaw, bu nit ñi lekk doo lekk, sol mbubb mu baax sax doo ko tal. Baax na de, waaye duut ne moom rek la yàlla bind mu baax ci doomu adama. Pourtant yonent toog na ci jumaam ji rek ne buntu bii kenn ci niti aljanna moo fiy duggee tey. Saxaaba yépp a ngi toog, Sidna Babacar a ngi toog, Omar a ngi toog, Ousmane, Aliou, ñoom ñëpp a ngi toog. Kenn ci ñoom yonent waxut la. Fukki yonent bégal ci aljanna sax ñi ñëpp a ngi toog.
Waaye kenn ci ñoom yonent tudd leen, daf ne leen bunt bii ki fi duggee kenn la ci niti aljanna. Benn nit ku ñuul la moo fa duggee, koo xam ne daanaka yére yu mu sol sax amu ko. Biñ jullee ba sëlmal, ñoom ñëpp ñu topp ko, nuyu ko, ne ko yonent dafa am lu mu wax, daf na ñoon bunt bii tey ki fiy duggee nit ak aljanna la, yow rek yaa fi jaar. Lan la? Mu ne du julli yu bari de, du or yu bari de, aw ma dara man lu may aw ma mënu maa joxe asaka, aw ma lu ma saraxe. Ñu ne ko lan la? Mu ne leen xol bu rafet, sama xol bii musuma fanaan guddi fekk maa ngi ci fanaanal éena ju bon pour suma benn mbokki jullit. Bu ma yeewoo ba sëpp sama tànk yi ba jant di sowaat, du ma ci defal kenn suma benn mbokkam jullit éena ju bon. Ñu ne ko loolu rek la? Mu ne loolu rek la. Kon boobu loolu am na solo. Te itam bàyyi daf ñu daan sant na nañ liggéey, nañ liggéey liggéey bu dagan. Cheikh Ahmad Tidiane yi barki dem bu Njaay daf daan wax ne pays bii bàyyi lim ko sampee mooy topp yàlla ak njub ak xam-xam ak liggéey liggéey bu dagan. Xam nga dan na ko wax fii ñu ñëpp ñuy dégg. Yonent dugg na ci jumaam fekk fa benn waay boo xam ne dafa i'tikaaf weer. Su duggee dana ko gis ci suba, subaar, takkusaan, timis, gee, ba weer wi bëgg a mat, mu oo Bilaal mu ñëw, mu ne ko kii kan la? Mu ne ko diw la. Mu ne ko luy mbiram? Mu ne ko kii day dafa sufiyankewu ci jumaa jëla dëkk, dafay or ba cëg yépp di dundal guddi yi, teewee waxtu yu juróom yëpp ci jumaa ji. Mu ne ko fu muy lekkee? Mu ne ko dafa am benn commerçant bu mbokkan ndey ak bàyyi ca dëkk ba, ca marché ba, kooku koy sédd. Mu ne zaka xayrun minhu, kooku ko gën. Maa jaalnaahum jasadan laa yaakuluna taama wa maa kaanu xaalidiina. Bàyyi firi mu leer la ko firi. Mu ne gannaaw yàlla ne na bindu jëmm ju du lekk. Kon ku ne war naa góorgóorlu pour am lu mu lekk. Fekkee bëgg nga sa bopp doo ut loo lekk. Ah kañ wa maa kaanu xaalidiina, mu ne kenn du fi béel ci àddina bii. Mu ne ku bëgg sa bopp war ngaa topp yàlla bon. Gannaaw doo fi béel, ki la indi ci àddina bi dina la yóbbu ci beneen monde boo xam ne keroog ah dama mën a naan ataaya yow tamit dana la dugal, dana la taxawal foo xam ne yow ma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum rekk fay xew. Ku nekk say cëree wax, yow sa bopp doo wax. Moo tax ñu ngi gërëm bu baax jataay bii, ñu ngi sant yàlla bu baax. Góor gi ñaan ak may xool bët yi, yaa ngi wax ci ku ma bëgg, yaa ngi wax ci ku ma fonk. Wallahi kii bidaayam ak nihaayam yëpp Cheikh Ousseynou la, tegu ci leneen, weccet amut. Mu ngoog moom loolu rek la, loolu rek, loolu rek. Wax na dëgg nag, kullu saydi fii jaw fil fara, kuy dox ba daj ba taseeg li nga doon ut, nekk fa di raasaatu ñàkk fulla la. Gis na koo xam ne, gis na géej goo xam ne bàyyi mu ne dalaalun fi zaatillaahi, lu mu ci teg aynu hidayatin wa iyaaka wa naqdal muaddi ila labsi. Wa iyaaka mooy tandikul nag di critiquer nag, di ko jéem a décortiquer, yëpp sa yoon nekkul ci loolu. Yàlla duut loolu. Cheikh mun xam naa wax na ko léegi ñii ci réseaux sociaux yi fii, dégg nga ne Ndakaaru gi kaala yi rëy loola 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 lé bien fii du loolu. Yéen tamit ngir yàlla ak yonentu ba bàyyi mu ne lii ko yàlla jox, yàlla jox na ko ko diir boo xam ne ñi ko gën a jege ci àddina xamuñ ne lii yàlla nga ko jox ba ndigal ñëw. Ndëggooy taalibeem bi gën a tuuti mu ne moo doon fi mag ñi daan em, mooy ndëggu lu njëkk ci taalibeem. Waaye ay na muridiya fiikum la wax, ndekete xamoon na ne lii dana ñëw. Ne Ndakaaru gi di wax rek, am na ci ñoo xam ne ci réew mi ñu bari dinañ alal ko ndax kuy critiquer loo xamut. Pourtant am na lu gën a yomb nag, Man lii xaw ma ko, moo gën a yomb. Bokk na ci maandute nisful ilmi. Ñu ne imaamu Malik turixat alayhi 48 masala fa jaawaba an nisfiha. Dégg nga, ñu ne ko nisf bi ci des nag, ñoom imaamu Malik dañ koo laaj 48 masala, mu tontu 24. Ñu ne ko 24 yi ci des yëpp, mu ne allimu julasaakum qawla laa adri fa inna laa adri nisful ilmi. Waaye yow kii bàyyi na fii ci àddina bi di wax ci jëmmi Yàlla ju tedd ji. Maa ngi ci dégg koo xam ne mu ne subhaana alladi asra bi abdihi, mu ne yonent roxoom rek moo dem. Te ñun kat sual bi mos nañ koo laaj bàyyi jóge Égypte, maag sëñ Maamun radiallahu anhu, ñu ne ko bàyyi, ñu ne dafa am suñ ustaas bu ñu jàngal ca Égypte ne subhaana alladi asra bi abdihi, yonent roxom la Yàlla yóbbu. Mu ne Yàlla am na bi abdi yi, am na bi ruux yi, te baa boobu mu indi jëmm ji yëpp la ci jublu. Abdu mu ne moo làmboo jëmm ak roxo. Yàlla am na ñaar yëpp, moom ñaar yëpp. Su ko neexoon mu ne bi ruux yi bi abdihi laylan, mu ne jëmm ak roxoo dem. Arab yi Yàlla dafa wàccee alquran ci ñoom seen lakk, ñoom seen bopp ñu réer ci, bokku leen déglu sax da nga réer. Justement wax ne ma du ma yóbbu Saudiya kuy jàng. Bàyyi la njëkk a may bourse ci jaamiatu Ummul Qura. Li may wax nii am nay firnde. Sayida Roqiya ngi nii, at mi mu ànd ak bàyyi aji Makka, ñu teeru ji bàyyi wàcc aéroport ñëw Dakar, mu ne ma kaay ma wax la xabaar boo xam ne du ma bala la koo bàyyee wax sama càmmiñ ji ma bëggal la ci. May nañ bàyyi ñaari bourse ci jaamiatu Ummul Qura bu ubbi bees la, joxe na ci sa tur ak turu Maxtaar. Ñu xëy di ndékki ci néeg bàyyi, ma nuyu bàyyi bay dëpp di génn dem, ñu ngi préparé pour départ ñibbisi. Bàyyi bu daan tukki dafay tàggoo, bu ñibbisi dafay yëgle. Ñëpp war nañoo xam loolu. Mu ooma ma dëpp, Bachir ma ne ñes dëpp, mu ne ma mayoon nañ ma ñaari bourse ca jaamiatu Ummul Qura, joxe woon naa fa sa tur ak Muxtaar, waaye banaa soo dee du ma fa yóbbu kuy jàng, kuy jàngale laa fa yóbbu, dañuy yàq parce fi nit. Cheikh, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee déwén, ay déwén yu bari sax laay wax. Bu déwénee Yàlla Cheikh Mahi toog fii, yaa rabbi Yàlla maa an na yaa réet bu ñëwoon ba toog sax nañu bàyyee mun xamin naa. Waaw, puisque moom ne na moom bokk na ci diapason bi la bokk. Waaw, moom mën naa wax démb ci démb te tey la bokk na ci tey itam. Waaw, te loolu nit ñi soxla nañ ko. Ku mën a wax ci démb wax ci tey baax na. Ñun ñii am na ci ñoo xam ne suñ xel yi mënta wax ci tey ndax démb rek lañ fekkee te xas nañ ci kare, suñ bëggoon a dem ci tey dañuy tarxiis. Moo tax ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di sant bu baax. Nit yàgg nañ koo bàyyee kóllëre, munu koo wattu gannaawam. Lii seen bàyyi demee léegi bu del saatoon dana xam ne fekk na fi lu ëpp, dana fi fekk lu ëpp njortam. Yéen a ngi koy doxal ci ni mu ko bëggee woon. Wax dëgg Yàlla, kim ko daan sant dara ngeen soppiwul nag, kim ko daan sant moom ngeen koy sant ba léegi. Liñ fi daan wax moom lañ fi wax ba léegi. Laylatu zikri la tuddoon, moom la tudd ba léegi, utalu leen ko benn tur. Waxtu fi jaame Yàlla yi ñëwee, luñ fi guddee guddee mbaa luñ fi guddee di guddee di, ku nekk da nga fi jëlee loo xam ne boo demee sa kër, boo xëyee, boo ndékkee boole ko ci, da nga xam ne yokku nga. Ñun ñii ñëw ñii ci tant bi ak ñun ñii ñibbi, ñun ñu fi duggoon duñ benn fi mu ne. Boo ñu tegoon ci misaanu xaqiqa, da nga gis ne ñun ñii di ñibbi beneen poids lañ amee, bokkut ak ñi fi duggoon. Loolu mooy doom ju baax. Cheikh Hussein doom ju baax la, taalibe bu baax la, jullit bu baax la. Nit ku baax dafay am njëriñ, nit ku baax dafay am njëriñ, dafay mën a lii mu def nii tey Benn sunna gënu ko tey. Sunna si mu tëral tey, tëral ko fii ci buntu këram, njabootam lépp soppali ko ay surga ngir bis bi baax, góor ak jigéen. Ren rek lañ ko taala taxawal te gisuma Ndey Zeynabu, waaye at mu jotaan daf daan jógee France ñëw. Wax dëgg Yàlla, moo tax yal na leen Yàlla def ngeen di mag. Yaa rabbi Yàlla, yal na leen Yàlla jox wiraasa xaqiiqiya fi seen bàyyi àggoon. Xaw ma ndax àgg na, àgg fa yomb na am déet, waaye Yàlla rek ko mayoon, yal na leen ko Yàlla may ci mbëggeel ak ci cofeel, njub, bëgg lu baax, bëgg ñu baax ñi. Waxtu mu xëyee mi ngi seet loo xam ne bu ko defee jëlee ci ngërmaande Yàlla mu di ko def, loolu yal na leen ko Yàlla defal. Cheikh mun xam naa jërëjëf, guddi gi fees na, li nga fi wax baax na, barke na, dégg nga, teg nga ko ci yoon, teg nga ko ci xam-xam, teg nga ko ci xel, am si la yëng fi dar bi yépp nit ñi nangul nañ la ko. Cheikh Arabi jërëjëf, wax dëgg Yàlla toog nga musaana de sa mbokk sa rak, te loolu rek moo ñu war, loolu rek kat moo ñu war. Ndax bàyyi am na fi gàmmu goo xam ne docteur yi dañ ne ko doo génn, waa bu fekkee da nga génn da ngay xaaj guddi gi, soo defee nangami minute da nga dellu siyaat sa néeg. Xam nga misaal moom ci joxe woon, mu ne sump dafa feebar, ñu ne kii tilli dafa feebar, ñu ne ko lu lay faj, mu ne sump, ñu ne ko lu lay feebar, mu ne sump, lu lay faj, mu ne sump, lu lay feebar, mu ne sump. Gàmmu googu bàyyi far jógut sax, jóg sax defu ko. Bàyyi jataayu gàmmu 9 heures la daan toog, bu jógee rek mooy dañoo li xam julli suba ci kaw tribune bi mu julli. Loolu yépp nag ñun la doon waxat. Bëgg Yàlla amut retraite, amut sonn na, amut dara, amut amuma jot, amuma nangam nangam nangam. Ñun lii bi ñu xëyee ba léegi daanaka ci lañ ne, suñ ci fanaanoo nit fanaan nañ ci lu neex Yàlla. Ni ku nekk lañ ko jur war na waxtu wu nekk mu di ci joxe firnde. Wax dëgg Yàlla, taaliba Baay Ñas fu ñu tuddee Yàlla dafa wane ay meloom, dafa wane, dafa nettali ay digleem ak i tereem. Fu fekk taaliba Baay Ñas fu mu ko fekk rek war naa toog. Wax dëgg Yàlla, waaye mu ngoog ñu ngi gërëm jigéen ñi bu baax. Am na ci ñoo xam ne sax seeni doom mu gëmmentu nañ fi ba jooy. Wax dëgg Yàlla, wax nañ dëgg, li jataay bi gone attanu ko. Waaye ñi ngi gërëm jigéen ñi, waaye ñi ngi leen di wax ne leen jigéen ñu ndaw laa fi gis, yéenay doy mag ñu baax ñi ëllëg insha Allah. Te mbiram jigéen tuutiwut, bu ko kenn tuutal. Gannaaw yonent bi rek jigéen a njëkk a gëm Yàlla. Xadijatu bintu Xuwaylid moo njëkk a teg jéem ci suuf ci gannaaw yonent bi. Benn grade la boo xam ne benn góor amu ko. Jigéen a njëkk a julli, jigéen a njëkk a dee ci lislaam, jigéen a ci njëkk a joxe boppam. Xadijatu ci boppam moo gaaral boppam yonent bi. Fi mu ne ñun ñii boo ci gisee jigéen ju rafet fii ñoo ko bëgg mel ni man, bu fa yónnee ñu naan ko mambas xamut boppam. Pourtant Xadijatu millionnaire la woon wala milliardaire, te moo gaaral boppam yonent bi. Bisu céetam rey na 100 giléem yiñ jotee woon Abdoulaye. Ay géwélam tëgg nañu wër ko, dégg nga, wër yonent bi ba yàgg ñu ne yonent bi mbaa lii xaraamut, mu ne xaraam na ci bis bu ne ba mu des bisu tey bi. Ceet dañ ciy tëgg, ceet dañ ciy tëgg. Tëgg nañ ci kër yonent bi, tëgg nañ ci kër saxaaba yépp, tëgg nañ ci kër Cheikh Tidiane, tëgg nañ ci kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, tëgg nañ ci kër doomam yépp, tëgg nañ ci kër Baye. Man fekkee naa ko. Asharu zawaaja bi dufuuf, wax yonent la. Ya nañ yëgle sëy ci tëgg. Xaraam na ci bis bu nekk ba mu des bis boobu. Kon góorgóorlu leen, fuñ dajeeti déglu leen bu baax li nit ñi wax, ndax àddina bi yépp yéen lañ soxla. Fexe nañ ba def loo leen boppi neen, te jigéeni jullit dafay musóoru. Fexe nañ ba leen teg seen bopp yi karaw yu ngeen moomut.
Te loolu baaxut. Fexe nañ ba di leen monteel ay we, bu ngeen jàppee seen yaram du tooy, te we dafay dund, kuy jàpp sa we dafa war a tooy. Fexe nañ ba def loolu, te loolu yépp média yi leen ko jox te baaxut. Fexe nañ ba seen xef yii ñu ne leen baaxut, ñu utal leen ay xef. Koo ci gis ay bëtam dafa mel ni ay wantaay ci ne. Yii yépp jubluwuñ ci dara lu dul bu ngeen soppeeku, góor ñi soppeeku. Góor ak Sénégal sax bu lay xalaata, bu lay misaalal jabar ju rafet, daf naan am naa njool mu ndaw bu xees pecc, maanaam ku ñuul sax rafetut. Moo tax yéen ñëpp ku nekk ci yéen, dégg nga, yaa ngi seet loo xam ne boo ko diwee sa yaram yi te yéen a nga gis xeesal li muy def li muy def ci nit ñi, li mu indi cancer yi mu indi ci yaram yi ak maara day taali bakkan yi mu jël. Moo tax dee leen déglu bu baax waxtaani diine yi, te ngeen xam ne taar newut ci liñ leen ko bëgg a defal. Njeñ loo xam ne 60,000 lay jar, waaye loolu jaru ko waa ji, doom léttu rek mu rafet. Loolu baaxut. Ah, yàlla ñu yàlla musal ci loolu, yàlla ñu yàlla dimbale, yàlla na yàlla wattu dëkk bi, yàlla na yàlla wattu dëkk bi, yàlla na yàlla wattu kilifaay dëkk bi, yàlla na yàlla wattu xalifa bi, yàlla na yàlla wattu suñ imam Cheikh Ahmad Tidiane, yàlla na yàlla wattu suñ naatiqu rasmi Cheikh Mouhamadoul Mahi, yàlla na yàlla wattu Cheikh Mouhamadul Amin borom gàmmo gi, Cheikh Makki mi fi jógee léegi, yaa rabbi ya Allah, ñi tëdd ñëpp yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Seydi Habib Niass di suñ doom ñun ñëpp, di doom ci kër Cheikh Ahmad Dame, nga xam ne bu fi nekkoon tey jotaay bii ñu tuddee baayam kenn du ko fi njëkk, ndax jotaay bu yiw bu am ci dëkk bi bu fekkee dara jotu ko tukkiwut danga ko ca gis. Yaramam dafa sutante, yàlla na ko yàlla yëkkati ci jàmm. Képp ku bàyyi ku feebar ci ñun ñii yàlla na ko yàlla yëkkati, ku ñàkk yàlla na la yàlla may, ku rafle yàlla na la yàlla odd, yaa rabbi ya Allah, ku jaaxle yàlla na la yàlla gindi. Nit ñi jaaxle nañ waaye yàlla na ñu yàlla gindi, yaa rabbi ya Allah. Ku dox yàlla na la yàlla may waruwaay, yaa rabbi ya Allah. Nit ñi tiit nañ waaye yàlla buñ bokk ci ñi tiit, yaa rabbi ya Allah. Ku ne ci ñun ñii yaa ngi jaaxle nu dund bii mel, nun mii dafay cher, dafay lii, waaye yàlla na ñu yàlla bokk dimbale ñun ñëpp. Suñ réew mii yàlla na fi yàlla def jàmm, yàlla na fi yàlla wàccee niiru jàmm wuñ xam ne jàmm la, te yàlla bu yàlla fàtte suñ réew mii ñu dëkkee, gox bi ñu dëkkee, waaye yàlla bu yàlla fàttee suñ dëkk bii, yaa rabbi ya Allah. Ñu gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp, di wax ne lii teraanga ji ñi ñu ciy boole at mu jot amuñ seen pay, wax dëgg yàlla. Ñoom Cheikh Abdoulaye ñi ak ñu mel ne ñoom, waxtu wu nekk 2 fan ak 3 bi li xewee ba léegi nee na mooy sama sëriñ, waaye bis bu set mu ñëw sama kër na Mame Bass ba fàttewoo guddi gi. Ma ne ko déedéet, fàttewoo ma ko, ndax sama guddi gi sama guddi kilifa la, dama ko fàtte. Nit ñi ma wut a fàtte boppam. Kon yàlla na leen yàlla fay. Cheikh Mouhamadul Amin, jërë ngeen jëf, njaboot gaangoog, yàlla na la yàlla dimbale, yaa rabbi ya Allah. Yàlla nañ déglu say taalimaat, li nga leen di digal yépp yàlla nañ ko topp, li nga bañ ci ñoom yépp yàlla buñ ko def, ñoom ak seeni doomi baay yépp, yaa rabbi ya Allah. Kër Muhammad, seeni doomi bàjjan, seeni doomi baay tax, yéen ñépp ci dëkk bii ngeen dëkk, xamewuñ leen lu dul ay nit jàmm ngeen, nit ñu baax ngeen, nit ñu yiw ngeen, jàmm ju nekk yéen a nga ca, safaan bu ne seen yoon nekkut ca. Yal na yàlla yokk loolu. Wa ma dalika ala allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jotal nga waxee nga ci sama.